Ndokh TV ak Alhaji Mbengue Diop.
Mooy Seydil Hadji Malick, mooy Maam Bou Kounta, mooy Cheikhul Khadim. Kon mooy réew maa ngi fii nii bi fi jógoon yëf yi tas neex na. Waaw, fi yemoon neex na, ndax li tax mooy Cheikhul Khadim ay maamam, ku bañ ko wax say bokk, say bokk baaxul rek.
Billahi.
Waaw, wallahi Yàlla xam Ousmane, kuy bañ ñu wax say bokk, say bokk baaxul, waaye moom ñu bëgg na ndax ku Sëñ Tuubaa di sa maam, Sëñ Daam Abdourahmane di sa maam, Seydil Hadji Malick di sa maam.
Radiyallahu taala anhu.
Hadji Malick di sa maam, kon bëgg nga ko wax.
Wallahi.
Waaye nag doomi diw doomu doyul, waaye da ngay jëf lu tax ñun yaay diw.
Dëgg la.
Ab sëriñ day jàpp moom ca tolloo moromam yëpp moo ci raw.
Est-ce que
Dem naa Égypte, kilifa yu mag bi ñu waxtaanee ba agsi ci ñu ni li fi def mu ngi nii, naar yi ñoom doon jàngandoo moo leen raw. Man leen jaaru na ndax suñ maamam moo raw ñëpp. Waaw, an nahwu wal arud wal bayaanu allamani asrar rahmanu, maanaam moo ko waxoon. Waaw, nee na lépp lu jëm ci xeeti xam-xam secret bala ma Yàlla xamal. Kon mooy Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick amul woon kooku Sëñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa yëpp amul woon kooku Seydil Hadji Malick. Sëriñ Tuubaa wutul jot, kon ku mu seeti mat nga ko, te jógee na ca barabam dem ba Njaarnde fekk fa maamam Seydil Hadji Malick sax fa itam. Wa ma taxastu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqa kulli di rutabi.
Jërëjëf waay.
Sëriñ Tuubaa daal di maamam Seydil Hadji Malick, ñëpp laa am, ñëpp laa bëgg, ñëpp laa bokkal. Waaye Sëriñ Tuubaa daal ni ko ku ma jàpp ci mbokk xarit, yow Seydil Hadji Malick yaa nekk ci kaw, kenn du ko dig. Loolu la sama maam Seydil Hadji wax Seydil Hadji Malick. Moo tax benn bopp la, kenn du ko war ñaar.
Jërëjëf.
Benn bopp dong la. Lu wax looy wax Seydil Hadji Malick, wax nga ko Cheikhul Khadim. Looy wax Seydil Hadji Malick yow nga dagg sa kurus.
Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV.
Wax na ko. Waaw, nee na ku leen di féewale xamul luy wert. Waajur ci ñaata laa si Dabakh nee na Tuuba Tiwaawan ku leen di féewale xamul luy wert.
Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di féewale xamooy wér.
Sa waajur sëñ Abdou Aziz Dabakh moo way loolu. Daal ni Tuuba Tiwaawan duñu ñaari dawla, duñu ñaari dëkk, benn dëkk dong la ak genn kilifa, rawatina Ndiassane gii mu dem na tey. Kon yow Ousmane Sarr, li tubaab naan point focal, yow point focal.